Manifestation muy ñaari ci anam ñi nga xamante ne amoon nañ ay gaaju gaaju ci li nekkoon les manifestations de 2021, ñoom ñoo doon amal manifestation bi. Mais au delà ñoom tamit ci seen bopp, ñoom ñooy ñoo xam ne ñoom ñoo am métit, tal nañ métit bi ñëw fekkee ko bay manifester, mais tamit di xeexaaleel ñi nga xamante ne ay martyr lañ xeexoon ngir Ousmane Sonko, xeexoon ngir Diomaye, xeexoon ngir projet bi, mais amuñu fu ñu ko joytoo parce que ñu ngi ca sëgg yi, amatuñu kàddu ci maanaam ci àdduna. Ñooñu tamit ñu booloo seen naqar ak naqar ñi faatu, ne dañuy xeex injustice pour li nga xamante ne régime Diomaye daal di def maanaam la transparence juridique pour ku ne ñu jox ko àq ak yelleefam. Loolu moo nekk li nga xamante ne moom moo dajale woon askan wi keroog, mbooloo mu takku ci ñoom daal di tase foofu ngir xeex injustice. Niñ ko war a mën a jàngatee daal bëri na, parce que man ñaari nit laa fa gis. Maanaam ba ma fa demee, kenn ki dafa wax ne ci discours am waxalul Diomaye, Ousmane Sonko lay waxal. Maanaam xeeb na Diomaye ci décision, gëm na ne bànneexu ndawu Pastef yi dootul jóge ci Diomaye. Maanaam position bi ñu jëloon ci Macky Sall en 2021, njëppite bi doon jóge ci dënn booyu Pastef yi moo commencé waat di dalaat ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que jàpp nañ ne lañ doon wax système di ko tuddee Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Senghor ba ci Macky Sall. Booyu Pastef boo tàllal micro tey dalay daan Diomaye ci système ya. Booy seetlu sax poste bu Diomaye partir d'aujourd'hui, seetlu ko, mënatoo lim Diomaye sortie bu mu def poste ci page am nga lim maanaam sans commentaire te gisoo ko ko daggal saaga, mënatul am. Parce que gëmatuñu maanaam vision, gëmatuñu li nga xamante ne mooy li nga xam ne sa manière de voir les choses, gëmatuñu tamit dio Bassirou Diomaye. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Kon ñoom gëmuñu waa Pastef.
Waaw, gëmuñu ko selon ni ma leen dégloo quoi, parce que man ñi ma gis ñoo xamante ne ñëw nañ sur le terrain, nga ne ki nga xamante ne mooy le chef suprême de la nation, nga ne waxoo moom, le premier ministre Ousmane Sonko ngay waxal, xeeb nga ko. Maanaam de un xeebal juddu na. Yow am nga loo xamante ne buñ nee budget, président mooy signé décret maanaam pour mu mën a jàll, même bu ñu ko voté Assemblée nationale, loi bu ñu voté Assemblée nationale, président day signé waat maanaam pour valider, promulguer maanaam loi boobu. Yow ki ko war a promulguer, yow tu t'en fous de lui pour ñëw wax ne maanaam waxuma ak Diomaye, Ousmane Sonko lay waxal. Léegi comme Sonko lay waxal, nañ bàyyi Sonko.